Loo wér wérit wérade ngay ñëw ku xew xew wi bis. Képp ku man tële bis am ñàkk mooy la fa sës. Loo wér wérit wérade ngay ñëw ku xew xew wi bis. Ak pallu rëy rëy tam ak folli koom ca kanam.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, barke borom Touba, barke Cheikh Massamba. Mbokk yi, ñu ngi ziar bu baax a baax, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Waaye di ziar bu baax a baax tamit umma islamique bi yëpp ak kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñi nga xam ne yëpp ñu ngi ci biir réew mi. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm, defal leen tawféex ak taysir ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu yegg si ci seen émission fajum cosaan. Bu ngeen ma gisee nii ma toog nag, xam ne yegg si nañ ci émission bu mag bi, émission bu rëy bi nga xam ne fi la xam-xam te it ñi nga xam ne ñooy góor yàlla yi nga xam ne ñi ngi liggéey ci wàllu alxuraanul karim, ñi ngi liggéey ci wàllu diine lislaam, ñi ngi liggéey ngir dimbale doomu aadama yi ci li nga xam ne rek mooy seen i jafe-jafe wala seen i bëgg-bëgg wala li nga xam ne moo leen di gàllankoor ci wàllu wér-gu-yaram. Ñu fas yéene ci ànd ak yéen. Mbokk yi, dugg fu nekk nag, xool fu ne, tubaarkàlla, ngir am rek li nga xam ne nit ku baax, nitu yàlla koo xam ne nii moom la ñu war a àndal ngir rek dimbale doomu aadama yi ci li nga xam ne mooy seen i bëgg-bëgg, seen i tolof-tolof wala sax seen i jàngoro. Mbokk yi, ci seen émission fajum cosaan tey, seen mbokkum taalibe Serigne Gueye Mouride Sadikh seeti nag koo xam ne ku baax, ku yaatu, ku yiiw, ku bugg diine lislaam, koo xam ne lu mu am bokk na ko doomu aadama yi, boroom xol bu sell bi, boroom xol bu baax bi, ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Issa Ndiaye, taalibe Baye Niass. Serigne Cheikh Issa Ndiaye, taalibe Baye Niass, li mu am yamalewu ko ci boppam de, waaye yamale na ko ci jullit yépp. Xol bu yaatu, xol bu rëy, di ku baax, bari xam-xam lool, di cheikhul asrar, te it di yëngatu ci wàllu fajum cosaan ak aada, mu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Mbokk yi, mu jàng ko, xam ko lool, maîtriser ko, lenn li mu gëstu, dem fu ne ci biir réew mi ak ci bitim réew ngir sàkku ji xam-xam boobu. Waaye it wëlbatiku donn ko ci li nga xam ne mooy ay waajuram. Njàng rek doyul, waaye it wëlbatiku na donn ko ci ay waajuram. Muy kan? Serigne Cheikh Issa Ndiaye, taalibe Baye Niass. Mbokk yi, tungu ne du teew nag ñuy nataal, te li ne ci moom, moom laa bëgg tey mbokk taalibe yi ñu génne ko. Ma taseeg moom ci ay bërëb, xëcc ko, bëgg koo dugal ci lii nga xam ne rek moom laay def saa su ne, bëgg mbokk yi jëriñu. Waaye tey la ko suñu borom dogal, ma topp ko ci ay at yu bari, waaye nag tey gis nga ko. Serigne Cheikh Issa, maa ngi lay ziar di la nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yaa himmata sayqi udiru lana fi hazal mahdari wa ta'tifi bi nasratin taati lana bi safarin. Ñu ngi ziar bu baax sëriñ Gueye Murid Sadikh Lamp Fall. Ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay te di la ndokkeel, di la wax ne ñëw nga si sa kër, ñëw nga si sa daara. Macha Allah, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di ndokkeel sa gaay yi nga àndal yëpp. Macha Allah, di wax ne bég nañ, kontaan nañ lool, macha Allah.
Jërëjëf Serigne Cheikh Issa Ndiaye, xam naa ne lii du woon sax loo bëgg génn ci télé bi, ndax da ngaa bëggoon di toog li nga xam ne moom la la suñu borom di defal. Képp koo xam ne sa wërsëg la ngir nga war a war mu ngir mu mën a gisee ak yow, suñu borom bu ko dogalee di ngeen gisee. Waaye man maa def lépp nag, man maa la topp, maa fexe noo génnee ci télé bi ngir nit ñi nga xam ne ñu ngi toog, ndax du ñëpp mën a jote ci yow. Moo tax tey ma def lii. Waaye sëñ Cheikh Issa, tubaarkàlla, xam naa nag nga baal ma, waaye maa la ko forcé rek. Loolu moom faw nit ñi xamee ko noonu. Ma bëgg nag ñu dugg ci li nga xam ne rek mooy liggéey bi, waaye balaa loolu sax ma présenté sëriñ Cheikh Issa Ndiaye, taalibe Baye Niass, di cheikhul asrar, di borom xam-xam boo xam ne kenn naa table wu ko. Mu nekk ci Yëmbal, route de Boune, ci wetu arrêt Juma Pël Fuuta yi. Ak it dina nekk ci fi nga xam ne rek mooy Nord Foire, ci wetu Brioche Dorée bi, ngir ñi nga xam ne mbokk yi ñooy xaar émission bi. Te xam naa ne incha Allah di ngeen ko seeti te di ngeen ko wëri incha Allah, ndax li ñu fi war a développé ak li ñu war a waxtaan bari na. Ma joxe numéro téléphone am 77 892 28 38 wala ci 70 656 43 55. Dañuy wéy ci li nga xam ne rek mooy liggéey bi, ndax damaa xaw a sob nag, foofu may laaj sëñ Cheikh Issa, foog may laaj. Damaa bëgg nag ñu waxtaan ci li nga xam ne rek mooy wàllu ñaan. Sëñ Issa, naka ngay ñaane?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamina. Sëriñ, ñaan moom bëri na ay façon.
Kenn ku si nekk ni ngay ñaanee Yàlla. Ngay gis ñii dañuy ñaan Yàlla yëkkati seen loxo wax Yàlla may ma. Ñii dañuy téye seen kurus di ñaan Yàlla ci ay tur. Ñii dañuy jàng kaamil di ñaan Yàlla ci kaamil bi. Ñii dañuy dem sax maam di jàng ay xasiida, ñii jàng ay dog. Kenn ku si nekk façon bi nga koy defee. Kon ñaan bëri na ay façon yu ñu koy defee, waaye man si anam bi ma koy defee man, lépp ci Alxuraan la.
Am na ñoo xam ne dañuy njabar tey yaakaar ne ñu ngi ñaan Yàlla.
Déedéet, loolu du ñaan Yàlla, loolu njabar la.
Loolu njabar la.
Loolu maam en général mooy ñi nga xam ne dañoo jaxasoog saytaane, di jaxasoog yi bon yi, ñoom ñooy ñaan si li nga xam ne mooy wàllu deret ak li nga xam ne si ay bant wala ay teg ay li nga xam ne mooy ay jalang di si ñaane Yàlla.
Waaw.
Ñun nag duñ ñaane ci loolu. Lu ñuy ñaane mooy Alxuraan ju set te sell, ci la ñuy ñaan Yàlla. Te Alxuraan jooju suñ mag ñu baax ñëpp ci loolu lañ nekkoon, sax ci di ci ñaan Yàlla guddi ak bëccëg ba Yàlla may leen lim leen may. En général ñaan Yàlla yooyu su fekkee ñaan dafa am maam ci Alxuraan ak si tur Yàlla, koo ci ñaanal ñaan googu da koy topp ba ilaa yawmi diin.
Jërëjëf.
Waaye bëri na ñaan yoo xam ne ay sunguf wala ay dem si yeneen affaire, loolu bu ñu la si ñaanalee boo ko gisee tey suba dañ ko rëcc.
Dëgg la.
Te yu si bëri sax safara la lay jëmale, waaye du la jëmale fu baax.
Dëgg la.
Kon képp koo xam ne daal da ngay ñaan wala ngay ñaanlu, na nga ñaanloo ci Alxuraan. Yaa ngi dégg, ñaanloo si tur Yàlla yi. Loolu moo gën a gaaw, ndaxte ñaan yonent bi da ko mu ne addu'a silaahul Muslim. Maanaam ñaan mooy ngànnaayu jullit. Jullit lan mooy ngànnaayam? Mooy ñaan Yàlla. Maanaam boo amee problème, yaa ngi dégg, wala nga am nekk ci ay xat-xat, nga julli ba set, jàpp, jàngal Alxuraan wala jàng ay xasiida wala jàng ay dog ci ay tur Yàlla, nga ne yow Yàlla maa ngi lay ñaan jafe-jafe yu ma nekk, Yàlla na teggee ko, Yàlla na dañ, njàqare yu ma nekk Yàlla na ko Yàlla huññi. Loolu la ñuy ñaane Yàlla. Wala soo ko mënul, nga dem xool nit Yàlla koo xam ne kii am nga yaakaar ci moom, mu nekk koo xam ne jàngkat Alxuraan la wala koo xam ne wérdekatu tur Yàlla la, nga ne ko ah man ka damaa bëggoon nga ñaanal ma sama soxla bi mu faju, maa ngi ci ay jafe-jafe.
Dëgg la.
Kon su boobaa ñaan dox gi nga dox dem ci moom ne ko ñaanal ma Yàlla, kon loolu sax moom am nga ci tiyaabu. Waaye or soo yëkkatee sa tànk bi jëm ci njabarkat, yaa ngi dégg, or boo seqee di dem ci njabarkat ñu ngi lay bindal bàkkaar. Boo fa toogee di waxtaan ñu lay bindal bàkkaar, bu la joxee nga jëfandikoo ñu ngi lay bindal bàkkaar. Kon nit boo demee bay ñaan nekk jullit, da ngay ñaan loo ci Alxuraan, ñaan loo ci tur Yàlla, waaye nga seet nag façon ba ngay ñaane ak ñaan ñan ñoo mën a ñaan.
Foofu laa bëggoon a jëm ak yow.
Ok.
Tubarkalla ci Alxuraanul karim ngay ñaan, tubarkalla ci turu Yàlla yi ak turu suñu borom. Tubarkalla lan moo kan moo war a ñaan?
Waaw, kan moo war a ñaan? Ñaan sax ñëpp a ko war a def, ndax ñëpp a soxloo ñaan.
Waaw. Waaye am na ci ñoo xam ne nag ñoo war a ñaan. Xam nga am li ngay ñaan danga koy xam.
Waaw, ñëpp a war a ñaan. Waaw, léegi nag tey su fekkee ne da ngaa jug dem ci ñaankat, ki war a ñaan mooy ki nga xam ne jàng na Alxuraan ba xam ko, jàng tur Yàlla yi ba xam ko, ba maîtriser ko.
Ah, foofu laay waxee.
Yaa ngi dégg? Xam nga su boobaa sëriñ bu ñëwee ci yow ne la ñaanal ma, nga mën a kalkin turam, isaab turam, xam soxlaam yépp. Yaa ngi dégg? Génneel ko rawaanam, génneel ko xuddaamam. Yaa ngi dégg? Xool ban tur la munaasaba, mooy ban tur la méngool, nga jël tur boobu ñaanal ko si Yàlla, génneel ko ay saraxam, soo ko ñaan la ñaan gi nangu.
Tubarkalla.
Waaye léegi buy problème bi, ñu si bëri tey ñoo ngi ñaan waaye xamuñ yoon ban lañ war a ñaanee.
Dëgg la.
Te léegi tey bu fekkee da ngaa bëgg a ñaanal nit te xamoo yoon bi nga ko war a ñaanalee, mbiram day yéex, day yàgg.
Mbaa mën nga koo lor.
Waaw, mën nga koo lor sax, ndaxte boo xoolee tey ñu si bëri tey lor nañ ay nit.
Foofu laa bëgg a jëm si.
Sëriñ yu bëri tey ñoo lor ay nit. Tax ñu lor nit, da ñoo woote ne ñëw leen ma ñaan leen Yàlla, te ñoom xamuñ lan mooy ñaan. Waaye gis nañu rythme bi rek ñu daw ne dañuy ñaan, waaye fekk ne xamuñu sax nan la ñuy ñaane Yàlla.
Tubarkalla.
Waaw, ndaxte Yàlla boo koy ñaan dafa am ay heure yoo xam ne dañ ko soxla ci heure yoo xam ne dañ ko soxla ci ñaan.
Dafa am ay heure. Waaw.
Heure yooyu boo ko xamut mënoo ñaanal nit ki. Aussi maanaam dafa am tur yoo xam ne moom la ñuy ñaanale nit si soxlaam, am tur yoo xam nit su feebaree moom lañ koy war a ñaanale, am tur yoo xam nit bu nee ci kaso moom lañ ko war a ñaanale, am tur yoo xam nit su fekkee ne dafa nekk ci xat-xat lool, tur yooyu lañ ko war a ñaanale. Tey su fekkee xamoo loolu day jafe lool pour nga ñaanal nit mu am résultat, dafay jafe trop.
Munoo ñaanal nit ki. Dëgg la.
Moo tax ñaan lu ñuy jàng la, lu ñuy xam la, waaye ne dafay ànd ak ragal Yàlla, ànd ak set, ànd ak sell. Loolu bu ci amul pour nit ñaan mu nangu day nekk jafe-jafe lool.
Tubarkalla. Dëgg la.
Jamono bi Yàlla ma Yàlla baal, ñu si bëri dañoo setul, ñu si bëri it jànguñu, ñu si bëri xamuñu te laajtewuñu.
Dëgg la.
Te nit boo xamul da ngaa war a dem laaj ñi xam.
Ñu wax la.
Waaw, comme Alxuraan fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuuna, na ngeen laaj ñi nga xam ne ñoo xam, su fekkee yéen xamu leen ñu xamal leen. Waaye léegi nag ñu si bëri rëy na ñoo sax dem di laajte, rëy na ñoo dem di jàng, te jàng dañuy dem ak seen xam-xamu bopp te jàng du weesu.
Dañuy dem ak seen xam-xamu bopp rek.
Tubarkalla.
Waaw, jàng du wees.
Jërëjëf Serigne Cheikh Issa Ndiaye, taalibe Baye Niass di Cheikhul Asrar. Ba tey damay ñëw rek ñu dugg ci li nga xam ne nag mooy dakkantel bi nga xam ne sax moom laa lay dakkantele boobu ba léegi, muy jëm ci wàllu asraar. Lan mooy asraar?
Waaw, asraar baat bi mooy lan? Mooy jamoo sirru, maanaam sirru mooy mbóot. Al asraar bu ñu ko waxee mooy mbóoti. Mooy ñi nga xam ne Yàlla leen a may ñoo xam maanaam wàllu tur Yàlla yi, ñoo dem ba maîtriser ko, xam ko. Xam mbooti Alxuraan yi, secret yi si nekk, xam-xam sew-sew yi. Aussi dem ba Yàlla may leen ñu xam maam li nga xam ne moo am si wàllu garab yi. Ñu xam ci lu bëri, wàllu ren yi ñu xam ci lu bëri. Ñu xam wàllu rawaan, xam wàllu xuddaam, xam ci lu bëree bëri. Léegi nag boo ko boolantee loolu la ñuy wax maanaam asraar. Asraar.
Waaw.
Tur Yàlla yi nga xam ko, aussi turi jinne yi nga xam ko. Tur yu bëree bëri nga xam ko, maîtriser ko. Su boobaa lañ naan diw borom lasraar la. Waaw, diw borom lasraar la mooy am nga ci lu bëree bëri. Dajale nga ci lu bëree bëri. Waaye nag maîtriser nga ko. Xam ko bu baax a baax. Moo tax ñaan ah diw borom lasraar.
Borom asraar.
Asraar mooy borom secret yi, borom sirru yi.
Dëgg la.
Waaw, buñ ne sirru mooy mbóot. Benn mbóot mën naa nekk benn mbóot. Waaye buñ ne asraar mooy mbóoti.
Mbóot yi.
Waaw, mooy mbóot yi nga xam ne dañ koo dajale. Te mbóot nag mooy li nga xam ne dafa nëbbu. Maanaam si tur Yàlla yi nga xam ci loo xam ne xamoo ko woon. Yaa ngi dégg kam lu mel ni tur Yàlla boo tudd rek si zaahir bi mën ngaa xam zaahir bi nii. Waaye baatin bi mooy mbóot mi. Moom la ñuy wax sirru bi.
Dëgg la.
Léegi nag tur Yàlla yëpp nag boo xamee seen sirru, xam seen mbóot, moo tax ñu naan diw borom lasraar.
Mën nga cee dimbale doomu aadama, mën nga cee def loo xam ne nii loolu sob la ci kàttanu suñu borom ndax ñaan
mën nga ci def di dindi. Yaa ngi dégg, da nga siy def di dindi. Loo wax mu am. Loo bind jox nit sax mu sotti ndax da nga xam yoon wi, xam mbóot mi, xam sirru bi.
Loolu nag moo jafe.
Loolu nag mooy lu jafe. Problème bi léegi loolu la. Tey da ngay gis koo xam ne dañoo fréquenté la fekk ngay bind benn Fatiha. Yaa ngi dégg, benn yoon, ñaari yoon. Heure su ñëwee fekk ngay bind Fatiha, mu foog ne yow Fatiha bi ngay bind ni mooy faj soxla bi.
Dëgg la.
Nag moom
mu jël Fatiha ba rek dem.
Jël Fatiha bi rek dem ne ah diw kat gis naa ko muy bind, waaye bët bu set Fatiha lay bind.
Waaye xamul la ca ne.
Di ko jox nit ñi. Fekk xamul lan moo nekk si Fatiha bi, ndax de Fatiha bi da am na mbóot.
Dëgg la.
Waaw. Yaa ngi dégg.
Te loolu foog nga maîtriser ko.
Léegi loolu il faut nga maîtriser ko. Boo ko maîtriser ba pare nag xam si ndigal. Ndax dañu asirru yasri maal isnu. Maanaam mbóot moo gis. La ko yor dawal mooy isnu, mooy ndigal.
Ah, da ngay am ndigal.
Waaw. Ndigal bu amut mënoo dawal dara.
Ndigal loolu fan lay jógee?
Ndigal li léeg-léeg mu bàyyi ko si sax mu rab bi. Léeg-léeg nag am na ndigal yoo xam ne da bilaa waasita, Yàlla mën na laa yenkewal. Jox la lam lay jox, xamal la lam lay xamal. Waaye nag li ci gën a bëri suñ jamono bi ñun képp ku ne looy def rek dama am ndigal.
Dëgg la.
Pour def ko.
Dëgg la.
Xam nga seexu mu rab bi. Am koo xam ne mu la jàngal. Lasraar jox la ay secret ci ay tur. Ñu la dee ko defee nii, dee ko defee nii, kon suba am nga si isnu pour def ko. Waaye lépp looy def te amoo ci ndigal, dem nga teg ko du jëm kanam.
Dëgg la.
Léegi nag suba lor gi sax mooy gën a bëri.
Mooy gën a bëri.
Mooy gën a bëri.
Tubarkaal, loolu yëpp dinañ ci ñëw ndax bëgg nañu loo xam ne nii buñ koy waxtaanee rek, ndax Cheikhul Asrar nga, am nga ci li ngay def. Am nga ci ndigal, yàgg nga ci. Man maay def tout di la wër, fexe ba gis la ngir ñu àndandoo def émission bi. Waaye lu jëm ci ay wàllu télé, bëggoo woon sax di génn ndax da nga doon bëgg rek di làqatu saa su ne. Waaye li nga xam ne rek dañ koy gis, am na ci loo xam ne ñu ngi koy gis mooy xëlwatu.
Waaw.
Am na ci ñoo xam ne dañ naan la dañ lay dugal xëlwa.
Waaw.
Xaw ma bu ñuy dem dañuy yóbbaale seen ganaar bokk ko. Xaw ma dañuy yóbbaale matelas.
Waaw.
Xaw ma dañuy yóbbaale ay palaatu fruits. Xaw ma nu mu demee noonu. Xam nga bu ñu génnee xees pecc leer nañ nekk ci ay nangam naan la waaw damaa duggoon xëlwa nangam nangam na xëlwatu lan mooy xëlwa?
Waaw, bu ñu nee xalwatu, maanaam nit day am jafe-jafe. Wala mu soxla dara ci nguur. Wala mu soxla dara ci Yàlla. Wala mu soxla lu bëree bëri bëree bëri bëri maanaam ci àddunaam. Wala mu am ay projet yoo xam ne moo ngi koy mébét. Mbir mi të lool.
Waaw.
Ñu ne kon léegi lan moo ci sës? Ñu ne nañ ko defar xalwatu. Xalwatu bu ñu ko waxee mooy koo xam ne jaamukat Yàlla lay doon pire.
Maanaam pour lijjanti situation yi moo tax ñu koy
Jaamukat Yàlla lay doon pire. Koo xam ne day ñaan intervention diggante moom ak boromam. Ñu nag intervention boobu boo koy ñaan, dafay laaj nga def xalwatu, mooy féex.
Léegi nag daa am lu mu war a àndal.
Waaw, baatu xalwatu mooy féex, da ngay sori nit ñi, sori bruit yi, sori lépp. Aussi da nga koy booleeg woor. Yaa ngi dégg, boole ko dog ya ngay def. Ak jàng Alxuraan. Ak la ngay wérdo pour nit ki. Su boobaa doo sëy. Dégg nga, doo lekk, waroo lekk lu niin.
Doo nekk fu.
Waroo lekk lu niin. Waroo lekk ginaar. Waroo lekk dara lu am deret. Li nga war a dundee su boobaa lan la? Lenn mu nekk mbiskit. Wala fruit wala banaana yu demee noonu moom nga war di dundee.
Waaye xalwa su fekkee da ngay def xalwa, rey ginaar, ñu reyal lay ginaar, Dugalal si biir, ngay lekk, da nga nelaw.
Dugal la ci biir.
Kon yow doo tala jaamu Yàlla.
Waaw, loolu de am na. Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Ndax su boobaa sa bakkan bi mooy dund, waaye sa ruu gi dund. Te bakkan pour mu dund, pour nga faat ko, il faut nga xiifloo ko.
Waaw. Maanaam dafay ànd ak toroxlu daal.
Waaw, dafa ànd ak toroxlu.
Waaw.
Ndax soo koy def tey, doo sol mbasin sax, da ngay dem wut perkal. Yaa ngi 7 mètre perkal, ñaw ko def ko yére. Yaa ngi dégg, di ko sol. Lu weex ngay sol. Yaa ngi dégg, aussi li ngay toog sax lu weex lay doon. Laal parfum yu seer ak cuuraay yu baax yoo xam ne cuuraay yu ñuy jaamoo Yàlla la.
Dëgg la.
Yooyu sart yooyu moo war a am pour nga mën a def xalwa. Waaye loolu bu amut, nekkoo ci xalwa, da ngay noos.
Tubaarkàlla.
Léegi nag moo tax ñu bëri tey da ngay dégg ne ah man diw dugal na ma xalwa. Yaa ngi dégg, ñaari yoon. Waaye sama soxla bi sottiwut.
Sottiwul. Waaw.
Loolu mooy waral lool. Su fekkee ni da nga ko jox xaalis ne ko dugal ma xalwa, mu dem ci biir tëju di nelaw, di lekk ay ginaaram, Yaa ngi dégg, waaw, mu génne.
Waaw. Mbaa bu tëjoo ba yenn heure yi mu génn. Waaw.
Loolu soxla wu du gaaw a faju.
Doxantu wër koñ bi ñëwaat.
Soxla wu du gaaw a faju.
Loolu soxla du gaaw a faju.
Kuy def xalwa du génn kër gi. Xalwa ki koy def, maanaam du génn kër gi mu ne.
Waaw. Mais ci biir li nga xam ne rek mooy xalwa goog nga xam ne nit ñi ñu ngi koy dugg, dafa am ci ñaata fan, ñaata semaine, ñaata weer ndax waaw.
Yaa ngi dégg, tëju. Waaw, ok. Waaw, léegi xalwa am na 3 fan, am na sax benn fan.
Am na 3 fan. Benn fan.
Loolu la ñuy xalwatu yow mi ya, maanaam xalwa boo xam ne da nga ko def si benn fan.
Ci benn fan.
Am na, waaw.
Waaw.
Maanaam 4 heures de matin nga koy dugg, yaa ngi dégg, ba minuit mu jeex tàkk.
Minuit, ah, ba minuit encore.
Waaw, ba minuit.
Xam boo duggee 4 heures du matin, 24 heures.
Waaw, mooy 24 heures rek daal lay doon, moom lay doon.
Waaw.
Loolu la ñuy xalwatu yow mi ya. Loolu am na parce que am na xalwa boo xam ne 3 fan lay doon. Yaa ngi dégg, loolu am na xalwa 7 fan, am na xalwa 40 fan ak benn it am na.
41 fan. Xanaa boobu moom mooy kaayu critique yi nga xam ne moom.
40 fan ak benn. Waaw, mooy cas yu critique yi wala ñi nga xam ne dañuy soxla mbir yi am doole, ba xataa ñi nga xam ne sax dañoo soxla njéggal ci seen borom, mën na laa dugal xel da ñaan Yàlla ba Yàlla jéggal la.
Waaw. Ah, ngir loolu.
Ak koo xam ne dafa feebaroon ba tiit si boppam, nit mën naa ko dugal xalwa ñaanal ko Yàlla ba Yàlla may ko wér.
Waaw. Mais kon xalwa.
Ñaata yoon nga gis ni koo xam ne dem na ba tey ba war a dee, nit ñi dugal ko xalwa ñaanal ko Yàlla fomm loolu.
Ah.
Loolu am na.
Tubaarkàlla.
Ni koo xam ne
Kon xalwa am na solo lool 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 lool.
am na solo, moo tax boo gisee léegi nit ñëpp ñoo ngi koy fooye. Koo li koo wax ma naa dugal xalwa.
Koo wax rek mun la daa la dugal xalwa.
Xalwa yombut, xalwa yombut, xalwa du ay caaxaan.
Déedéet. Dëgg la.
Xalwa jaamu Yàlla la koo xam ne dafa sell, dafa set. Te képp kuy dugg xalwa di ci caaxaan da ngay torox. Sëriñ ba mën a doon dugg xalwa boole ko caaxaan, kenn mënu laa tere torox.
Yàgg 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 da nga ko gis.
Torox rek da nga ko torox, torox rek.
Alhamdulilah.
Waaw, maanaam képp koo xam ne da nga ne da ngay dugg xalwa boole ci ay caaxaan te mënoo ko, yàgg-yàgg da ngay xalwa ko, da ngay torox.
Te mënoo ko. Waaw. Tubaarkàlla.
Ñaata yoon nga gis nit ko dugg xalwa ba pare génnut, jaaree fa dee.
Waaw. Ah, yooyu am na.
Waaw, dugg xalwa ba pare jaaree fa dee, wala dugg xalwa ba pare génn dof. Du waral loolu.
Yëf yaa diis.
Boo ci defee loo war te def, da ngay am jafe-jafe.
Ndax boobu da ngaa signé ak suñu borom jàkkaarloog moom ngir jéem koo ñaan.
Waaw, ngir jëm ko ñaan ba pare nga war def loo war te def si biir xalwa gi.
Waaw.
Natt xalwa bi nag moo lay dal.
Tubaarkàlla. Jërëjëf mbokk yi, comme ni nga xam ne noonu la ñu àndee ak yéen.
Léegi nag dafa am façon xalwa, dafa am ak riyaada.
Waaw. Waaw, foofu laa doon bëgg jëm.
Ñaar waa kay.
Foofu laa doon bëgg jëm ci li nga xam ne rek mooy riyaada. Riyaada moom mooy lan?
Waaw, riyaada moo gën a yomb sax xalwa. Moom par heure la, par waxtu julli yi.
Par heure. Waaw.
Soo jullee suba am na dog booy def, moom ngay nekk di ko def di ko def pour nit ki rek la, pour aajom ya.
Ñaanal ci nit ki. Pour nit ki la. Waaw.
Soo julee tisbaar am na dog yooyu def pour waaje.
Waaw.
Soo julee tàkkusaan am na dog yooyu def ngir waaje. Boo julee timis am na dog yooyu def ngir waaje. Boo julee tàkk gexe am na dog yooyu def ngir waaje. Loolu nag mooy riyaada. Moom nag may nañ la maanaam heure soo defee ba pare mën nga jóg doxantu lu toll ni fii ak marché bi, retourné waat, fudd sa tànk yi ñëw toog. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Moom su boobaa may nañ la nga lekk yenn façon lekk yi, waaye da ngay day ànd ak or nag moom.
Day ànd ak woor.
Waaw, day ànd ak or. Waaye boo dogee koor gi mën ngaa lekk lu la neex. Yaa ngi dégg? Kon wuute na nekk ak say activité, wuute na xalwa moom moo gën a sedd, waaye ba tey am na doole, baax na.
Nekk ci say activité. Waaw. Jërëjëf.
Waaw.
Ba tey loolu du ma génne ndax am na loo xam ne dama koy faral di dégg. Muy ibtaalu sexri.
Waaw.
Waaw, dama koy dégg naa muy nag xam-xam bu xaw a doy waar, bu xaw a yéeme lool lool, ndax xam nga ak ñuy njëkkanteeg waxtu wi, looñ ci mën a indil ci loolu?
Waaw, lu doy waar la moom. Waaw, dëgg dëgg. Waaw, buñ ne ibtaal séeréer mooy yàq njabar.
Ah, yàq njabar.
Njabar, waaw, loolu lay firi baat bi.
Baat bi.
Yàq njabar wala yàq liggéey wala toj liggéey.
Waaw. Waaw.
Liggéey buñ la mën a def Ak nu mën a toll, da ngay sangoo li ñuy wax ibtaalu sixri. Waaye ibtaalu sixri boobu, soo ko jëfandikoo, mooy yàq liggéey bi nga xam ne moo nekk sa yaram.
Waaw. Mooy yàqu liggéey. Dëgg la.
Ak liggéey bi lu mu yàgg-yàgg, ak lu mu bëri bëri, ak lu mu garaaw garaaw, boo jëfandikoo ibtaalu sixri rek loolu daf koy yàq.
Loolu nuñ koy defee, da ngay tëju wala dafa am xam-xam boo xam ne moom ngay jàng, wala dafa am loo xam ne moom ngay def ngir dem xam?
Déedéet nekk.
Et puis boo ko defee, est-ce que da ngay xam ne fii liggéey bu bon moo fa nekk, wala ci nit ki dañ koo liggéey liggéey bon, wala dañ koo sànni ci géej, wala dañ koo lonk ci garab, wala dañ koo naawtal ak yeneen ak yeneen?
Waaw, fuñ ko mën a def rek, fuñ ko mën a def, su fekkee ne dañ laa liggéey suul ko ci suuf, boo ko sangoo day yàqu.
Waaw. Ah, dañ la koy jox nga sangoo ko.
Waaw, dañ koy sangoo, maanaam lu ñuy bind la nga sangoo ko.
Ah, lu ñuy bind la. Waaw.
Yaa ngi koy sangoo 21 jours wala 14 fan moom nga koy jëfandikoo.
21 jours.
Léegi nag lu muy àndal, dafay àndal 1350 xeer yu xonq.
1350 xeer yu xonq. Mooy xeeru carrière bi.
Yaa ngi dégg? Waaw, moom lay àndal ak 100 dugg sump, déggu sump.
Waaw. Ak 100 déggu sump.
Waaw, moom lay àndal.
Waaw.
Ba amu déggu sump yi, nga boole ko li nga xam ne mooy ay pusa.
Waaw. Ay puso.
Waaw, léegi nag li ñuy bind dafa bëri si saar yi nga xam ne dafa commencé isa, moom la ñuy ay isa isa yi.
Waaw.
Ba pare nga jël ayaat yi nga xam ne ayatu sihri yi, nga boole ko moom, defal ko waaj. Loolu la ñuy ibtaalu sihri.
Eta.
Waaw, dafa am kilifa gu mag goo xam ne kilifa la, dafa nekkoon ci ay jafe-jafe lool.
Waaw.
Am benn kilifa laajte ana diw, ñu ne ko moom de moom dafa feebar, mënta am dara te du wér, ku dégg bëccëg si ay jafe-jafe la nekk. Mu ne ah, kon bindal leen ko ibtaalu sihri. Ñu bindal ko ko, bañ ko ko bindalee, kooku bokk na si jamono bi tey si ñi nga xam ne tey ñoo téye dëkk bi.
Ah, ibtaalu seere.
Waaw, ibtaalu sihri maanaam lépp loo xam ne bokkut si yow rek daf koy dindi teg ko nele.
Tubaarkàlla. Loolu nag, tubaarkàlla, képp koo xam ne bëgg nga rek, tubaarkàlla, li ne ci yow wala li doon gàllankoor, wala nga am xel ñaar ne am na lu ñu la def, mbaa am na fuñ la dugal, mbaa lépp loo xam ne jàpp nañ la, kon loolu nga xam ne mooy solution bi di ibtaalu sexri.
Waaw, waaw, ak lu mën a doon rek.
Tubaarkàlla, kii nga xam ne rek mooy borom xam-xam bii nga xam ne moom laa dendal tey, tubaarkàlla, macha Allah, muy Serigne Cheikh Issa Ndiaye, taalibe Baye Niass, di Cheikhul Asrar, nekk ci Yëmbal, route de Boune, ci wetu arrêt Juma Pël Fuuta bi, ak ci Nord Foire it dana fay nekk ci wetu Brioche Dorée bi. Mbokk yi, numéro téléphone bi 77 892 28 38 wala ci 70 656 43 55. Numéro bi nag mu ngi noonu ci bas de l'écran bi. Li ñu des ci waxtu bëriwul, ndax wala war a toll ci ay 10 waxtu. Xam nga waxtaan wee neex, temps bi dem doo koy 10 waxtu moo ñu dese, 10 simili du moins.
Dëgg waaw.
Waaw, 10 simili moo ñu dese. Léegi dama bëgg rek ñu ñëw ci wàllu li nga xam ne rek mooy wàllu ramli ak xaatim. Ci lu gaaw.
Waaw, waaw, xaatim.
Xaatim, xaatim. Waaw, ramli sax moom kii, ramli xeetu seet la rek, waaye xaatim.
Waaw, ramli. Waaw, xam nga xaatim, ñu bari tey ci ay sëriñ tey ñoo ngi naan dañuy dagg xaatim te mën nañoo xaatim.
Dëgg la.
Ñu si bari may ay kamatra rek lañuy def, kamatra.
Waaw.
May kamatra buñ ko waxee mooy comme ni nga ñëw fekk rek ñuy tracé benn xaatim teg ko rek, nga ñëw copier ko, jàmb ko jox ko nit, te xaatim warul doxee noonu.
Waaw. Waaw. Te xamoo ndax xaatim bi dafa xamoo ndax damm na.
Waaw, ndax xaatim, ndax yenn saay xaatim dafay damm, yenn saay xaatim dafay manqué, yenn saay mu ëpp.
Waaw.
Léegi nag su fekkee dafa manqué, boo ko sangoo da nga am gàllankoor.
Waaw.
Su fekkee dafa ëpp, boo ko sangoo da nga am gàllankoor. Te léegi nga gis koo xam ne day feeñ ci internet bi, def ngandam xaatim teg ko, te fekk yu si bëri wóoru.
Fekk yu ci bëri damm na.
Ndax de xaatim dafa am xaatim yax musalas.
Musalas.
Musalas mooy par ñett lay doon: musalas ak murabba ak muxamas, musaddas, musaba ak samaniya ak ba alfu buyut.
Murabba. Muxammas. Musaddas. Musaba. Ba alfa buyut.
Alfu buyut bi ñu ko xam mooy 1000 buntu lay nekk.
Waaw.
Léegi nag loolu ku ko xamul, nekk ko lasaraar kat, mën na koo ñaan Yàlla.
Gis naa ko, dañuy tracé mu doon li nga xam ne rek mooy ab benn carré.
Waaw, waaw, waaw,
Yi ci des ñu ciy bind alxuraan, def ko ay buntu yoo xam ne ni fa la nit ji jaar.
waaw, waaw.
Léegi nag loolu bu ci dammee rek mën ngaa lor nit ki.
Léegi alfu buyut boobu nag, waaw, benn bu ci damm rek, nit ki bu ko sangawee day am gàllankoor, day am.
Waaw. Kon li ñuy def nañ ko xool bu baax a baax.
Moo tax sëriñ booy dem mu lay jox xaatim, nekk na la wóor ndax kii xam na xaatim wala xamul xaatim.
Waaw.
Su fekkee ne ko xam xaatim la ba la joxee, mën nga ko jëfandikoo. Waaye su fekkee koo xam ne kamatra rek lay liggéey, maanaam day jël rek di copier.
Waaw, mbaa ñu koy xaatim, mbaa ñu koy bindal di ko jox.
Waaw, déedéet, bu la ko joxee.
Est-ce que ñu lay bindal wala ñu lay defal xaatim yi di la ko jox, est-ce que boo ñëwee yow war nga am xam-xamu vérifier ko? Ndax boo ko mënta bind moom, yaakaar naa joxe ko ñu bindal la ko, loolu moom jar wax.
Waaw, ah, ñu bëri ñoo xam ne mënuñoo vérifier mbind sax. Am na ñoo xam ne ay alxuraan sax xamuñ fu mu ne.
Nañ seet seen diggante ak Yàlla.
Waaw, am na ñu si bëri tey nee nañ ay sëriñ lañ, ay ñaankat Yàlla lañ. Yàlla xam na ne seen tur sax mënuñ ko isaab.
Nit day seet digganteem ak Yàlla de.
Waaw, léegi ay alxuraan bi, benn ñu jël benn ay alxuraan wala benn tur Yàlla, ñu isaab ko, kalkin ko, dagg ko benn musalas. Yaa ngi dégg? Tey boo xaatim bi tey tur Yàlla bi boo ci waroon a bind 1000, tey buñ ko arrêté ba pare, Yaa ngi dégg, ba calcul nga wàcce ko, def ko benn xaatim.
Waaw.
Yaa ngi dégg, su boobaa day gaaw. Boo ko waroon a bind 1000, mën nga ko bind benn yoon wala ñetti yoon wala ñeenti yoon.
Waaw.
Kon loolu la ñuy wax code, maanaam loo xam ne dañ ko coté.
Ah, maanaam ay code la, dañ koo codé.
Waaw, turu Yàlla yuñ coté, Alxuraan yuñ coté.
Ah.
Yaa ngi dégg, léegi ñu def ko ay xaatim. Day xaatim yooyu nag su fekkee naandoo ko, da ngay foog ne di ay terrain la, ay bind bind rek la, te fekk ne ay turu Yàlla la yoo xam ne dañ koo peese, kalkin ko ba mu mat, ñu daggal ko ay xaatim.
Waaw. Dëgg la.
Léegi nag temps bi nga doon jël pour di bind, maanaam tur Yàlla bi nga war a bind, nga bind ko 1000, léegi jaratu nga koy bind 1000, waaye da nga koy bind benn wala nga bind ko ñett rek.
Waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg, wax ji jeex. Léegi nag loolu ku xam xaatim dëgg moo ko mën.
Dëgg la. Damay dégg ci biir xaatim ñu ne mun nañ ci créer li nga xam ne rek mooy ay xuddaam.
Waaw, xaatim dañ koy génne rawaan, génneel ko xuddaam.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Léegi ñooñu ñooy dem def liggéey bi wala dañ leen di yónni wala damay dégg gars yi di ko wax ndax dañuy yónni xuddaam yeeg, dañuy yónni rawaan yeeg yooyu.
Waaw, loolu waaw. Waaw, ñu bëri nag ñoo naan dañuy yónnee rawaan, amuñ sax rawaan.
Waaw. Ah.
Ñu bëri ñoo ngi wax rawaan, bu rawaan feeñee dañuy daw.
Ah. Xamuñu la mooy rawaan.
Déedéet, ñu bëri bu rawaan feeñee dañuy daw, dañuy laale seen sajaada daw.
Waaw. Léegi loolu ku ko bëgg a gis da nga koy maîtriser lool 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 xam ko.
Waaw, loolu da ngay xam, da ngay dem ba xam ko.
Waaw.
Comme yow Serigne Gueye mii, mën naa jël sa tur, isaab ko, calcul ko ba génne la sa rawaan, génne la sa xudaam, tegal la ne le.
Waaw. Dëgg la.
Léegi nag loolu dañ koy xam, loolu dañ koy jàng. Boo ko jàngu mënoo ko xam.
Dëgg la.
Mënoo wax ne sama baay moo fi newoon di faj, sama baay jiyee ko na fi, te yow jàngoo, defoo dara, mënoo xam loolu.
Day xaw a metti.
Su boobaa yow loo fi looy def mooy carnage sa baay ak bagage sa baay, kamatara rek la. Mooy ngay dem jël di lire, di copier, di teg, di lor nit ñi rek.
Dëgg la. Ñu gaaw tuuti ba tey dinañ dellu si waat.
Loolu moo si gën a bëri.
Ma dégg ne tubaarkàlla ci li nga xam ne rek mooy biir xaatim mën nañ ci natt nit ki ak li nga xam ne mooy biddiwam. Maanaam ñu ne kii ci safara la, kii ci ndox la, kii ci nanga xam man maîtriser ba, mais damay gëstu ci gars yi yenn saa yi ñu ci kii ndax ñu ne ñaar ñoo xam ne war nañoo sëy wala nangam naa kii biddiwam safara la, kii ñu ne biddiwam nangam la, kii ñu ne nangam.
Waaw. Waaw, loolu am na. Waaw, loolu si ñaat mën na jom. Waaw. Waaw, en général su fekkee ne ñaar ñi nga xam ne dañoo war a sëy, dañuy xool seen biddiw yi.
Waaw.
Su fekkee seen biddiw yi méngoo na, su boobaa bu ñu àndee sëy, sëy bi day neex lool, day yomb.
Waaw.
Waaye day su fekkee seen biddiw yi méngoowut, sëy si problème lay dëkk.
Mooy indi safara ak ndox.
Mooy indi kam safara ak ndox. Xam nga ñaar ñooy àndut.
Waaw. Waaw.
Safara, ndox su ko fekkee muy tàkk da koy fay.
Da koy fay. Dëgg la.
Léeg-léeg ku góor gi day nekk ndox, yaa ngi dégg, ku jigéen gi nekk safara.
Waaw. Waaw.
Léeg-léeg ku maanaam ku góor gi mën naa nekk ndox, mën naa nekk safara di tàkk loolu, mbiram di baax lool, mu takk jabar rek danaan kamaj fay, dootu amati fay.
Mën naa nekk safara. Waaw. Mu takk koo xam ne ndox la. Ñu naan ndaw si dafa aay gaaf ak dafa fii la xar yi jaar ak.
Waaw, naan dafay gaa fekk ayut gaaf de, fekk maam seen biddiw ñoo àndul.
Waaw. Seen vidéo ñu àndul.
Loolu la.
Kon sëy dañ koy xool.
Léeg-léeg maam comme ça ñu ne kii diw naar yu la, kii xawaa yu. Naar yu ak xawaa yu mooy ngelaw. Kii day nekk turaab yu, maa yu ak turaab yu mooy bii ndox la, bii suuf la. Suba ndox ak suuf mën nañoo ànd, sëy boobu day neex.
Dëgg la. Tubarkàlla.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Yooyu yëpp nag lu ñuy xam la, lu ñuy maîtriser, lu ñuy jàng la.
Dëgg la.
Tey ñu si bëri tey ñoo ngi ñaan Yàlla te mënuñoo xam loolu. Moo tax suñuy jël, bu ñu jëlee tur tey pour boolante ñaari nit dafay yéex, dañ mën a boole kenn.
Tubarkàlla. Ngir ñu njëkkante ak waxtu bi, ndax am na loo xam ne war nañ cee dugg. Damay gis ñu naan rab ak jinne.
Waaw.
Rab ak jinne, ndax am na ñoo xam ne sax neen dañuy jàpp jinne kott ko dóor ko. Am na ñoo xam dañ naan dañuy def nangam rab, am na ñoo xam dañ naan nangam ak nangam. Ndax jinne ak rab loolu xaj nañ ci doomu aadama. Ci lu gàtt rek gaa yi xam.
Waaw, jinne, xam nga Yàlla dafa bind doomu aadama muy nit, bind jinne.
Waaw. Waaw. Waaw.
Te jinne yi en général ñoo ngi si biir doomu aadama yi, si lañuy dund, di jëflante ak ñoom, di dugalante ak ñoom.
Rab yeeg yooyu.
Yaa ngi dégg? Moo tax mu nekk mbir mu doy doy waar. Moo tax rab ak jinne ñoom ñaar pour nit teqale leen da nekk problème.
Kon dinañ ko faj.
Waaw, dañ koy faj nag ba mu wér.
Waaye kenn du ko dàq ci nit ki.
Non, dañ koy dàq sax.
Ah, dañ koy dàq.
Waaw, am na ñoo xam ne tey soo ñëwee mën nañoo jàng dara, buñ ko jàngee rek rab dootu la jege bi laa yem dina.
Waaw. Baa ñu bind ko jox la.
Waaw, am na ñoo xam ne duñ bind sax, dañuy téye sa bopp wax la ñu war a wax rek, rab dem.
Ah. Rab dem.
Man tey rab lu mu la jàpp-jàpp, su ñëwee fii, su ma tegee sama loxo sa kaw bopp bi, wax li ma wax, wax li ma war a wax, li ma war a wax nag du ma ko wax si kaw.
Tubaarkàlla, ñu faj ci lu gaaw. Waaw. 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 Waaw.
Yaa ngi dégg?
Déedéet, kenn du ko wax.
Su ma ko waxee maanaam bépp rab bu la mën a téye ak lu nu mën a mel ak lu mu am doole, da lay bàyyi.
Loolu secret la. Waaw. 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 Kon loolu daal danañ ko faj de fii moom ku fi ñëw.
Waaw, waaw, waaw.
Terminus bi fii la. Incha allah.
Moo xam rab la, moo xam jinne la, moo xam dëmm la, moo xam seytaane la.
Moo xam jinne la. Waaw. Tubaarkàlla.
Ku mu si mën a jàpp, boo ñëwee ba fii, su ma tegee sama loxo sa kaw.
Waaw. Dëmm yeeg yëpp, cuuraay dëmm yeeg bagage yeeg yëpp am nga ko.
Waaw, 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 lépp lépp.
Rab yeeg bagage yi. Fii moom duñ fi tere ne.
Waaw, fii dàq naa fi dëmm sax, fii dàq naa fi dëmm.
Maa la ko wax. Tubaarkàlla.
Waaw, waaw, dëmm am na.
Dëmm am na. Ah di.
Man gëm naa ko, ndax nit ñëw na ba fii ne ma man sama jëkkër dëmm la, dañ koy tooñ.
Ëpp naa def.
Mu ne ko yow nag, mu ne mooy dëmm la.
Nan bàyyi loolu. Am nañu dellu si waat.
Mu ne ñoom waaw, mu ne waaw, mu ne ma ñoom dañuy am problème pour naa ko jàppale.
Sama yaram waa ngi daw. Nan bàyyi loolu.
Bàyyi loolu.
Ma def li may def ne ko demal.
Kon daal ku yooyu jàpp daal boo ñëwee fii mu set wecc.
Waaw, mu set wecc.
Tubaarkàlla. Kon loolu dañ koy faj ci lu gaaw. Cheikh Issa, waxtu bi ba léegi moo ñu dab de. Dama dugg ci loo xam ne maanaam jamono ji doy na waar. Liggéeyante bi bari na. Def nit lu ñaaw bari na. Yeneen ak yeneen ak yeneen. Nit ku la deful dara nga bañ ko rek. Wala muy feeñ sax si famille yi. Wala muy am ci leen. Aar nit ki.
Kaaraange daal.
Waaw, kaaraange. Ba samp ko ba nga xam ne daal tubaarkàlla.
Waaw, am nañ kaaraange boo xam ne su Yàlla defee nga jot si. Boobu nga sant Yàlla. Si àdduna nit mën laa liggéey.
Aar sa yaram, aar sa njaboot, aar sa kër, aar sa lépp.
Lépp mën naa nekk. Am na kaaraange boo xam ne boo ko defee sa biir kër.
Waaw.
Liggéey bu fa yegg day yàqu. Te ku ko fa dugal day am problème, day am jafe-jafe.
Tubaarkàlla.
Am na ci kaaraange boo xam ne tey da ngay jël sa turu njaboot yëpp.
Tënk leen.
Nga isaab ñoom ñëpp seen tur ak yow sa tur.
Waaw.
Nga am foo ko def, def ko sa kër. Ku fa duggee, ku fa dugal liggéey, liggéey bi day yàqu.
Te dana ko gis.
Te sa njaboot kenn du leen mën a liggéey, kenn du leen mën a yàq.
Tubaarkàlla.
Waaw.
Boobu de moo baax moom.
Te am na si kaaraange boo xam ne soo ko jëfandikoo ku la liggéey day dee. Ak ku mën a doon.
Boobu de Ah déet, jéggaleen.
Waaw, déet, yow defoo kenn dara.
Waaw, mais jéggaleen Bu mu jàpp, bu mu dal kenn, waaye bu mu ñëw.
Waaye am nga sañ-sañ def sa yaram. Yow defoo kenn dara.
Waaw.
Waaye am nga sañ-sañ def sa yaram loo xam ne ku la liggéey de.
Waaw.
Loolu kese.
Li nga xam ne nag moo jëm ci wàllu bayre.
Waaw.
Nit da koy bëgg.
Waaw.
Lool ba mu wuy si ko. Waaye amul lu muy aaree boppam. Ndax nit ki boo defee ci moom bayre di nga ko dimbale ba dara du ko jot.
Na man de bayre bala ma ko jox nit, dama la jox kaaraange ba pare.
Dama lay aar. Tubaarkàlla.
Loo xam ne da lay aar si làmmiñ yi, aar la si bët yi, aar la si pexe yi.
Te loolu dafa garaaw de, làmmiñ ak bët, cat.
Waaw.
Surtout.
Waaw, ndaxte loolu su fekkee muccoo si, mënoo am bayre wala sa bayre du yàgg.
Cat ak làmmiñ moom. Loolu moom di nga ci musal nit moom.
Cat ak làmmiñ, cat.
Waaw.
Lu mu doy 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 waar.
Waaw.
Benn bis.
Benn bis.
Si lañ koy dindi nga dem sa yoon.
Te dootul ñëwaat.
Dara yoru ngi ñëwaat.
Ah, damaa dégg ñu ne cat day topp nit ba ci bàmmeel, damaa mën nga koo raxas léegi mu ñëwaat.
Man dama koy dindi tey.
Tey.
Waaw.
Mu deñ.
Te lu ma koy dindee inde bi ci la bokk, inde.
Xambool mooy lan? Xambool.
Non, xabool la ñuy wax.
Xabool, xabool, waaw.
La am bayre ak xabool.
Xabool.
Ñaar yooyu bokkul. Xabool mooy nit ñi mën la tudd trop. Waaye dañ lay jox, di la jox dara. Ngay am dara.
Dañ lay tudd ba noppi di la jox.
Di la jox.
Waaw, boobu baax Waaw.
Da ngay ànd ak daraja. Bayre nag mën nañ di la coow, di wax sa tur guddi ak bëccëg, ngay am ay problème.
Problème yu ne nga dugg ca.
doo am dara.
Waaw.
Problème buñ tudd si koñ bi dañ la ci boole.
Xobol boobu nag moo baax.
Waaw, xabool mooy li nga xam ne mooy li baax.
Xobol, waaw.
Maanaam nit ñi dañ lay nangul. Aussi dañu xam dañ la koy yéene, Yàlla boole la nit ñi am daraja yi. nit ñi am teraanga yi, nga saf ñëpp, waaw.
Maanaam nga saf ñëpp. Nga saf ñëpp.
Waaw kay.
Tubaarkàlla. Loolu daal ku ñëw ci ki nga xam ne rek mooy Serigne Cheikh Issa Ndiaye. Mbokk yi, ñu fàttali leen ci seen émission fajum cosaan ci la ñu nekk nii. Serigne Cheikh Issa Ndiaye, Cheikhul Asrar, di yëngatu ci wàllu fajum cosaan ak aada. Xam ko loolu te maîtriser ko bu baax a baax a baax, di nit ku Yàlla baaxal. Wax dëgg Yàlla, borom xol bu rafet, borom xol boo xam ne yërmande kese ci ne. Tubaarkàlla, tey di nitu Yàlla. Lépp lu muy def nag ci alxuraanul karim képp la ciy sukkandiku, te foofu képp la koy defee. Kon képp koo xam ne rek yittewoo nga ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Issa Ndiaye, mu ngi ci Yëmbal, route de Boune, ci wetu arrêt Juma Pël Fuuta yi, ci Nord Foire tam dana fa nekk ci wetu Brioche Dorée bi. Téléphone bi gis ngeen ko noonu ci bas de l'écran bi, 77 892 28 38 wala ci 70 656 43 55. Ba tey xam naa ne waxtu wi mat nañu sëkk. Waaye nag yii rek laa bëgg, tubaarkàlla, ñu waxtaane ko ci lu gaaw. Mu jëm ci wàllu jàngoro yi nga xam ne moo daal doomu aadama yi. Dégg naa néew kàttan moom yaa ci sut.
Waaw, néew kattan moom, Yàlla may na ma si loo xam ne moom mayu ko kenn moom.
Gaa yi nga xam ne daal tubaarkàlla fi ne nii moom doy na waar daal.
Waaw.
Kenn mënu ko wax.
Yàlla may na ma ci loo xam ne mayu ko kenn moom. Te lépp maam naturel lañ ko defaree. Defaruñ ci dara loo xam ne day lor nit. Lépp maam si reen yi Ak gàncax yooyu si lañ ko defaree ak tur Yàlla yi ñu liggéey boole ko ak moom.
ak gàncax. Ci la jógee. Loolu kay moom dégg naa ne yaa ci am xam-xam bu doy waar.
Loolu moom.
Boo xam ne moom da nga koy dindi ci nit ba mu jeex tàkk.
Loolu toujours damay wax ne sax maanaam ku amul jabar.
Waaw.
Man du ma la ko jox.
Ku amul soxna doog ko jox.
Déedéet.
Ndax efficacité.
Waaw.
Ak ni mu mel.
Ne nu mu doyee.
Loolu moom junj nañ ma ko bu yàgg, ne nañ ma yaama ah. Mu jëm ci wàllu ndoxum siti ak hémorroïde.
Waaw.
Ndax di nga ko dindi ci Louga? Am nga ci ay garab yoo xam ne fii di nga ko
Ndoxu siti, hémorroïde. Toujours lu may wax moom maanaam loolu moom xale yu ndaw yi sax ñoo ko desee léegi.
Ñoo koy fooyee.
Ñoo koy fooyee léegi. Loolu mooy li gën a yomb a faj.
Hémorroïde.
Ku ko mënta faj, ku ko mënta faj baal ñaan.
Ah.
Waaw, hémorroïde.
Waaw.
Ndoxu siti.
Waaw.
Sëriñ bu ko mënta faj, mën nga ba nga ba ñaan, loolu mooy li gën a yomb. Wallaahi asim mooy li gën a yomb pour faj ko.
Tubarkalla.
Waaw.
Ci ndeysaan, waaw.
Hémorroïde mooy li gën a yomb pour faj ko. Moo xam bu génn bi la, moo xam bu nekk si biir.
Mi ngi sonal na nit ñi de.
Waaw, bu génn bi ak bu nekk si biir bi yëpp man dama koy faj.
Ba mu jeex tàkk.
Ba mu jeex tàkk.
Ci diir bu gàtt.
Fajal naa ko sax ay médecin ñoo xam ne ay médecin lañ te dañoo amoon hémorroïde.
Médecin laa wax.
Léegi ci lu gën a gaaw, xam nga junj moom produit yaa ngi fi, lépp a ngi fi, gars yi dinañ ci teg seen bët. Lépp dinañ ko gis incha allah. Léegi jigéen ju taxaw.
Waaw, jigéen ju taxaw Boobu mooy dañ koy faj.
lu yàgg amul doom. Dañ koy mais ma tuuti rek kii foog ma yeggale ak moom parce que lii dafa
boobu dañ koy faj. Faj bu doy waar. Li ñu koy fajee ginaar bu weex lañ koy booleel bu jigéen.
Waaw.
Ñu bind li ñuy bind.
Waaw.
Jox ko ko jigéen gi mu toggee ko ginaar gi lekk ko.
La ca des nag secret la.
Te du ci damm benn yax.
Waaw.
Bu ko defee incha allah Yàlla na ko may
Da koy lekk ba mu jeex noonu te du ci damm yax.
Da benn yax.
Ah.
Waaw kay.
Ginaar mën nga koo lekk te doo damm dara.
Ay mën naa nekk, nit ñaa ngi koy def.
Ah.
Waaw.
Mais xam nga ginaaru lëmm nit mënoo ko lekk, da nga koy lekk la nga ca mën rek.
Ay da koy lekk ba mu jeex tàkk.
Ginaaru lëmm.
Bu lekkee tey bu jeexul bu saa mu lekkaat ko mu jeex.
D'accord, kon ba tey
Bu paree naan ñeex mi kenn mënut a fexe ba du jël biir.
Incha allah.
Waaw, loolu moom am naa ci ay preuve yu bëree bëri bëri bëri, ñu bëri xam nañ.
Waaw.
Soo nee boo paree man tegal sama téléphone bi nga dégg.
Tubaarkalla. Saabu bi may dégg. Saabu lu mu doon? Saabu boo xam ne man tey laa mës a gis. Saabu boo xam ne pëndëx la, pëndëx.
Waaw.
Tey laa ko mës a gis man.
Waaw, dëgg la, saabu bi alhamdulilah biñ demee Mali ak si yeneen dëkk yi fasantikoo yi ci lañ ko utee. Maam garab yooyu ci lañ ko wutee, ñun nag ñoo ko defar. Bokkul ak saabu yi ngeen xam. Saabu bi daa am ñetti façon: saabu bu weex ak bu xonq ak bu verte. Bu verte bi moom pour lan la? Pour bayre la. Aussi maanaam pour ubbeeku la.
Waaw.
Da ngay neex nit ñi boo koy sangoo. Bu weex bi nag koo xam ne da ngaa amee rab wala ay seytaan di la topp doo mën a nelaw guddi yu demee noonu. Moom ngay jëfandikoo.
Fii lañ koy faje.
Waaw, fii lañ koy faje.
Fii ci Taalibe Baye Niass.
dañ koy jox rek nga dem, waaw. Su fekkee bu xonq bi la moom day dindi liggéey.
Di suñu xarit, di suñu lépp.
Lu ñu ñoo ko defar mu nekk lu naturel.
Tubaarkaal.
Waaw.
Te lépp ci gàncax gi nga ko jëlee.
Lépp ci gàncax gi lañ ko defaree.
Nga gëstu ko ci sa xam-xam.
Waaw, maa ko gëstu.
Tubaarkaal.
Waaw, kenn koo dégg mu koy defar da ko pirate.
Kon mbokk yi, loolu leer na nañ. Tubaarkàlla, Serigne Cheikh Issa Ndiaye, taalibe Baye Niass. Mbokk taalibe yi, wax naa leen ko, di Cheikhul Asrar, waaye di ku baax. Digit ku bëgg Serigne Touba Xaadim Rasul. Ndax fépp foo dem ci li nga xam ne rek mooy ay événement wala loo mënti am rek, fu ñu ko woo ci diine l'islam, moo xam muy murid, xaadar, tijaan, laayeen, ñeseen, fu ñu ko mënti woo ci li nga xam ne rek mooy lu jëm ci wàllu l'islam, Serigne Cheikh Issa Ndiaye jox na leen cër ba, jox na leen gëdd ba, dana fa teew di yëkkati alalam it di ko fa bàyyi, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne li muy def yëpp ci wàllu social kenn mënu ko wax. Serigne Cheikh Issa Ndiaye, taalibe Baye Niass, di ku baax, di ko xam ne tubaarkàlla. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, mu ngi ci Yëmbal, route de Boune, ci wetu jumaa yi Pël Fuuta yi, ak ci Nord Foire dana fay nekk ci Brioche Dorée bi. Téléphone bi mu ngi noonu ci bas de l'écran bi, bu ma kenn waat nag di ma ko laaj: 77 892 28 36 wala ci 77 565 43 56. Cheikh Issa, looy tàggatoo ci lu gaaw?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Ginnaaw bu sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñoo ngi leen di gërëm.
Ndeysaan.
Di wax ne kontaan nañu, bëgg nañu.
Waaw.
Sëriñ, yow da ngaa sob. Fexe nga ba ñëw fi rek.
Waaw.
Waaw, waaye nag alhamdulilah, yow Yow nit ku baax nga.
Loolooy sama warteef. Waaw.
Nit ku ñàkk caaxaan nga. Waaye nit ku dëggu nga.
Ndeysaan.
Di ñaanal waa Lamp Fall yëpp ak sa caméraman yu ñoom ñëpp ñoo leen di ñaanal.
Ndeysaan.
Yàlla yokk télé bi bu baax a baax. Lamp Fall moom ki ñu ko dëppee rek, ko góor Yàlla la.
Ndeysaan.
Maam Cheikh Ibra Fall.
Waaw.
Xam nga luñ ko dippee rek, loolu lay jug. Te day kawe, te ay mbiram day sax daay man.
Dee ñu fasaale ci ñaan.
Waaw, daay man day sax rek.
Ñaanal jullit yëpp.
Waaw, ñu ngi ñaanal jullit yëpp ak taalibe yi. Di wax waa Sénégal ñëpp nañu ànd ak seen xel ci élection yi. Ñu ànd ak dal. Bu leen kenn xaañloo, bu leen kenn tàlloo. Ndax ñi nga xam ne ñoom lañ koy defal, ñoom la ñuy woteel, wala ñoom la ñuy campagne, seen bopp rek a leen tax a jug, seen bopp rek moo leen ñor. Kon doomu aadama nañu ànd ak dal.
Na nit ñi ànd ak dal. Ak tey.
Ak tey.
Li may wax Li may wax ci sa mbaax gaa ngi nii.
bañ a taal, bañ a yàq.
Jërëjëf mbokk yi, kon ci seen émission fajum cosaan, ñu doon ànd ak ki nga xam ne rek mooy Serigne Cheikh Issa Ndiaye, taalibe Baye Niass, di Cheikhul Asrar, waaye di gëstukat boo xam ne tubaarkàlla macha allah ci xam-xam bu leer bi ak li nga xam ne indi na ko baaxee ko mbokk taalibe yi. Képp koo xam ne rek soxla nga ko, mbokk yi, adresse baa ngi noonu. Mi ngi noonu ak numéro téléphone yi. Képp ku ko soxla rek mën ngaa jokkoo ak moom tubaarkàlla, boo demee ci Yëmbal wala boo demee ca Nord Foire ci wetu Brèche Dorée bi, incha allah di nga ko fa fekk. Kon mbokk yëpp ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ziar, di leen tatagal, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk umma islamique bi yëpp, Yàlla na leen suñu borom defal jàmm, defal leen tawfeex ak taysiir. Ngeen doon ànd ak seen mbokkum taalibe Serigne Gueye Mouride Sadikh ci seen émission fajum cosaan. Dañ fas yéene àndaat ak yéen ci beneen fajkatu cosaan incha allah. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Loo wér wérit wéradee ngay ñëw ku xew xew wi bis. Képp ku mantale bis am ñàkk mooy la fa sës. Loo wér wérit wéradee ngay ñëw ku xew xew wi bis. Ak pallu rëy rëy tam ak folli ko.
Ca kanam.